الحمد لله عز وجل من قائل سبحانه لما يشاء فاعل، وصلاة الله وسلامه على سيد الوجود صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki jullit yépp, ñu ngi leen di nuyu ci baat bu tedd bi xamante ni sunu Borom tabaaraka wa taala moo na ko boole, te lépp lu mu làmbaayu ci yiw ak ci ngëneel ak ci jàmm, Yàlla na ko Yàlla dottil ci bépp réewu jullit ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Mbokk yi, seen mbokk, seen xarit, seen soppe Mouhamadou Habib Dramé fas yéene ànd ak yéen ci waxtaanu koor, ci weeru koor. Sunu Borom tabaaraka wa taala daf ñoo xamal ci téereem bu màgg bu tedd bi, wàcce ko ci tedd ndawam lu tedd, indi ko muy Alquranul Karim. Mu wax si ni: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam. Yàlla ni man sama bopp, man maa jël seen kaw farataal ci yéen koor. Kon Yàlla moo njëkk a digle koor. Kon koy def, xamal ni digalu sunu Borom tabaraka wa taala si nga koy defee. Mais sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom si boppam moo nu xamal fi ñuy démarrer ak fi ñuy terminer. Mu jàngal ñu si benn xadis ni: suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati, fa in ghumma alaykum fa akmilu iddatan. Boo leen di commencé, boo leen gisee weer wi na ngeen woor. Bis boo leen demee ba korite jot, boo leen gisee weer wi tamit na ngeen woori. Mu mel ni dañ ko faa posé question, ndaxte climat bi kenn moomu ko, sun Borom moo ko moom. Ñu ni ko léegi mel ni dañ ne ko bu fekkente ne weer wi feeñul, dafa muuru. Mu ni bu lëndëmee, waxul raison, waxul dëkk, waxul réew, bu lëndëmee si jullit yi, fa akmilu, moo tël leen 30 fan bi nga xam te weer wi ngeen nekkoon. Su paree ngeen dooraa dugg si weeru koor bi, wala fekkente koor loon ñu mot li 30 fan ci koor gi, dugg ci korite gi. Mu xamal ñu ni koor am na luy tax sunu Borom tabaaraka wa taala di ko mën a nangu, muy anniya, yéene. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: innamal a'malu binniya wa innama li kulli imri'in ma nawa. Yée jëf yëpp dafay aju ci yéene, ci xadis Sayyidina Omar radiyallahu anhu. Kon yéene boobu ci koor am na fun la may fi nga ko yéene, am na wax bu paasee mënatoo ko yéene. Su boobaa am na lu teg sa kaw. Guddi gi bi nga ko yégee ci timis bi ba koroog ñi salaatu, foofu yéene baax na, waaye buñ xasee ba salaatu fajar xar, boobaa mënatoo yéene. Boo yéenee koor gi du normal. Boobu am na lu la digal nag, dan na la na nga jàpp, bul lekk, bul naan. Te jàpp dafa am ñaari façon. Am na ñoom dafa nekk wujub si ñoom, danoo war a jàpp, buñ dogee rek dañ leen a war a sanctionné. Am na ñoo xamante ni seen jàpp kenn sopp ko, bu leen neexee ñu jàpp, bu leen neexee duñ jàpp. Waa ji nga xamante ni weer wi dafa feeñ yëgu ko, bokk na si kooku dafa war a jàpp wujub. Ak ki nga xamante ni tamit dafa juubu si bëccëgu weeru koor, kooku dañ naan ko na jàpp. Ak ki nga xamante ni tamit ku ko ëpp doole moo ko fekk si forcé ko ni ko na nga dog, kooku dafa war a jàpp, continuer journée du lekk du naan. Bu fekkentee ni bu si lekkee ñoom ñaar, dan naan leen dañ leen di sanction, dañuy kafaara, dañuy daal di fay bis ba. Bu fekkente ni ajaa bi nga xamante ni Dara ñoru ko lu dul jëfi waxi sunu borom tabaaraka wa taala, ndax si yiwam ak si teddam ak si bëgg lu baax ak xam li xam ni sunu borom tabaaraka wa taala moo ko digal, mu si sonn. Bu ko ngànt dalee si diggante boobu, kooku sopp ñu si moom mu jàpp. Bu ko neexee, bu fekkente ni set na si biir weeru koor, bu ko neexee mën naa continuer di lekk. Xale bi nga xamante ni tamit si bëccëg weeru koor la majeur, kooku sopp ñu si moom muy jàpp. Waaye tamit waa ji nga xamante ni dafa tuub si bëccëg weeru koor, kooku sopp ñu si moom muy jàpp. Danaa ko bu la neexee nga eggale journée bi yépp di lekk. Tabarakallahu. Kon mbokk yi, koor a ngoog. Incha allahu rabbi den àndaat ak yéen si yeneen émission, gën see defaat ay bayaan si kàttanu Yàlla. Di nuyu, di ziara ñi bokkal liggéey bi yépp, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala Yàlla taxawu leen ba eggale sun seen bi foo xamante ni tabarakallahu dina fawqu bépp seen ci kàttanu Yàlla. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Habib Dramé moo àndoon ak yéen si émission bi.
وانفعنا واجعله لنا حصنا وهدى أبدا.